Solo bi mooy quartier bu set, ku set, ku amul santé mënoo def dara. Moo tax ñu en priorité ñu commencé si nettoyer dëkk bi. Dëkk bi boo ko gisee dafa exposé, centre d'épuration baa ngi fii, centrale Cap Division bi fii, Madar, usine Madar, y a tellement d'entreprises que ñu polluent te mënuñu si dara. Ñooñu nag dañ leen di woo ñu ñëw jàpp si dëkk bi, parce que on a droit à l'environnement. Moo tax ñu commencé set setal dëkk bi. Bu ñu Yàlla dimbalee, bu ñu amee lu ñu pompé, ñu pompé. Fi mu ne xaaratuñu kenn. Lu ñu nun lu ñu woote fi mu ne noo ci jiitu. Ku ñu ci fekk, fekk ñu, ku ñu fekk baax na. Leneen it maa ngi koy xamal, suñu carte noo ko moom.
Merci. Bul extrapoler.
Ay nit ñu baax di def lu baax ci dëkk bi, nit ñi gisee ko foofu fépp. Mun ñun ñu ngi oo ñëpp, waa Bay Sa Waar, Jokko Santé, képp nga xamante ne yow yaa ngi def lu baax ci dëkk bi rek wala ci gox bi nga xam ne ñu ngi yow, ñu ngi la ciy woo, tàllal suñuy loxo, ubbi la suñu ay buntu, di leen wan ne la ñun pare nañ ci lépp li nga xamante ni mooy luy baaxal gox bi ñuy toog tey, muy Cité Gabon. Je vous remercie.
Merci.
Gannaaw kër Matar Mbaye rek.
Fii suñu côté bi bëriwul ba léegi dañuy dindi këyit yi nekk fii. Yéen ñu dem foofu li def suñu champ def ko. Ñu nettoyé koñ bi, ñu def koñ bi, kenn ku nekk toog sa kër.
Jël leen mbuus yi. Saa daa am ñu mu ko war a jaay.
Fële si kër gi kaay.
Donc ñu ngi nuyu Rufisquois.com, en particulier donc son administrateur, monsieur Alioune Mbengue. Voilà, di ko wax rek importance bi nga xamante ni donc moo lal organisation bi tey. Cité Gabon donc dafa créer conseil de quartier donc pour jël en charge les préoccupations du quartier, donc taxawoo quartier am ba quartier am alors bañ a dem di wuti dara feneen. Donc ci loolu moom la ñu dans un premier temps organiser benn action. La première action mooy journée de nettoiement bi nga xamante ni moom la ñu jàpp tey. Donc jàpp ko fii ci Cité Gabon, population bi ñëpp génne répondre massivement donc pour ñu nettoyer koñ bi. Li ñu ci jublu nag mooy dans un premier temps ñu ngi ci période pré-hivernale, donc pour nettoyer suñu koñ, parce que dañu xam ne cet dafa am solo ci quartier. Bu dul dara sax, nit ku nekk donc da nga war a jiital cet pour mën a wér, pour mën a def leneen loo bëgg a def. Donc loolu tax moo tax ñu jiital cet. Mais ci biir cet googu aussi ñu bëgg nit ñi aussi daje si, gën ci miinante, donc gën a miinante, gën di waxtaan, donc boole xol yi. Bu ko defee alors Cité Gabon lépp lu ñu bëgg rek donc ñu mën ko def te du ñu am benn problème.
Waaw, ñu bëggoon xam ci kaw loolu ndax autorités yi wàcc nañ fekk si leen ci.
Waaw, li ñuy def lépp, autorités yi ànd nañ ci ba dugal nañ ci sax seen loxo ci biir. Donc bu ñu bañ a lim tax ko boo limee juum, mais ñu ngi leen di gërëm sax, profité di leen di gërëm, di leen wax ñu doo leen ñu jàppale. Lépp loo xamante ne daal ñu ngi koy dëgmal, bëgg nañ ànd ak ñoom def ko. Loolu daal mooy suñu yéene si ñoom, ndax xam naa ñoom aussi ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax, waaw.
Waaw, gars yi la.